Mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba? Déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane waay. Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre, dajale ba am 1 milliard 89 millions de francs CFA. Xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex, dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk, te it dundu dongo yi du taxaw benn yoon. Déglul, Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax. Ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki te duñu yelwaan benn yoon. Bu ngeen bëggee carreau de sol wala carreau de faïence ci dimension bu ngeen ko mënti soxla, carreau yu am qualité, baax, rafet, dëgër, dimension yu mag ak yu ndaw, 120 wala 280, à des prix défiant toute concurrence, mën ngeen a jënd carreau yii ñuy jaay. Jàpp leen ne benn carreau bu ngeen jënd bokk ngeen ci li dundal dongo yi ca daaray Kokki, ndax waañ wa weer ak morom ma 89 millions de francs la ñuy dépensé. Kon léegi bu ngeen dee tabax, bëgg lu baax, lu rafet, lu dëgër, lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba, xam ngeen fi ngeen di dem. Suñu showroom mu ngi ci Diamniadio. Ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22. Te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee ñoo la koy livreel te doo ci fay benn dërëm.
لك من قبله من القرون.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw bu nu santee waat Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi alayhi salaatu wasalaam, ñuy gërëm suñu ñaari wajur, di amaan mbégte, contentement di ñëw ci seen émission bu mag boobu la di Taxaw Seetlu. Tey nag ma jël si koo xam ni suma sëriñ la, suma xarit la, suma complice la, suma conseil la, mais tamit mën naa ni suma bras droit la, muy Serigne Massila Diop, le mara de Modou Lo. Kenn dootu ko présenté parce que boo laalee YouTube bi rek ni Serigne Massila Diop, di nga gis ñu génneel la ko ci xam-xam bu sell bi, ci yiw gi, ci compétence bi ak performance yi. Ma di ko jégaluwaat bu baax parce que kilifa gu mel nii boo ko jël si da nga ko war a xaar, waaye waru laa xaar. May tuubaat bu baax, di ko jégalu encore une fois. Xanaa rek may dem ba Tiwaan di nuyu sama sang bu tedd ba Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général kul Tijaan. Na ma ko defee ci moom noonu nee laa koy defee ci suñu baay bu baax ba Serigne Mountakha Bassirou, nii fekk kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi, waaye di ndokkeelaat umma islam, rawatina jullit yi, rawatina talibi murit yi, rawatina Baay Faal yi ci màggal gii nuy génn. Waaye nag di ndokkeelaat jullit yi, rawatina macha Allah talibi cheikh yi ci gàmm gi nga xam moom lañ dëgmal. Di ñaan Yàlla gàmm gi ñëw Yàlla noonu fi fekk, buy demit Yàlla noonu fi baax. Sans plus tarder damay bàyyi Serigne Massila Diop. Bu ma nee gàmm nag xel yëpp dina dem Tiwaawan. Sans plus tarder dama koy bàyyi mu ñëw mbokk internet yi seetaan. Serigne bi, maa ngi lay ziar.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay ziar baax a baax a baax a baax, di wax ni baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu sama buntu ci Serigne Touba, muy sëñ Mouhamadal Mourtada Ibnu Cheikhul Khadim. Di nuyu waa ahlu bayti rasul, waa kër Seydina Limaamul Mahdiwul Muntazar. Di nuyu waa Tiwaawoon, di wax ni gàmm gi ñu dërmal yàlla nañ ko def ci màggaayu borom guddi gi, Yàlla defal nu ci ay ngëneel. Suñu wasila Seexul Xadim ma waxan fa man yuasim mawlida nabiyana babil huda fala yuxasabu hadda inda xisaabakal mu faqami. Teg ca ni fa kullu man xat xadara yow ma xone ni wa sabar badra bi xayri waxami. Teg ca ni nuuru asimun xat yara biha xusuuru qaysara man kaana fi umil xura makkata xayral xurami. Kon dañuy wax jërëjëfi Sëriñ Tuubaa, yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax kooku kenn du moom. Di wax baatub salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Massila ci xam-xam bu sell bi, Serigne Massila ci yiw gi, Serigne Massila bu ma ko jël si maanaam damay daanu leer. Avant may tàmbali rek damay daanu leer parce que xam naa li nekk ci moom, leer yeeg xam-xam beeg yiw geeg fa tabaarakallaahu macha Allah. Te boo toogee moom da ngay defaraat sa toogaay. Ñi dégg Massila di ay xale, donte la mag ñi bu ñu tàppee YouTube dañ la gis, xale yi dégg Massila te xamuñu Massila, boo leen doon présenté sa bopp lan ngay wax?
Waa di jaam bu xeebu rek, nekk ci liñ war a nekk, jàng alxuraan ci école Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Yaakaar naa ni loolu yàgg na, ay at la, war naa def ay 30 ans. Àdduna nag nit ñi xam la, nga xam sa bopp da ko gën, parce que dañoo bokk ci famille bu rëy, muy famille bu Njóobeen, ñu koy wax famille Ibra Degen Tanor Diop, di bokk ma càngaay kër Paate Fëri ak Dooki.
Ak Kër Madoogi. Benn jaam laa boo nga xamante ni rek maa ngi bokk ci dëkk bu ñuy wax Kuul Xandan ak Kër Bagar. Jànge Ngaay, jànge Ndukura. Di wax ni jaam laa daal boo nga xam ni jaam bu xeebu daal la am.
Waaw. Jaam bu xeebu la, dafa daw nag làmb ji, kenn gisatu ko. Massyla, lan moo tax mu disparaître? Jël bi nu daan le roi des arènes Modou Lo moo ko waral? Bëgg nañoo xam daal Massyla lan moo tax gisatuñ ko ci làmb ji.
Serigne Mbaye, làmb ji nag wax dëgg Yàlla, wolof yi dañuy wax ni ndab kenn du ko ñedd ba mu jeex. Def naa ci li ma ci war a def, jëf ci li ma ci war a jëf. Buñ ma ci gisul, xandoor bu daan dag dammee ca tool ba daa wàcc. Da ngay toll foo nga xamante ni ci ñaan Yàlla làmb dootu la jàpp.
Loo bëgg a wax?
Turu Yàlla wu bënn àndatul ak nga wàcc fu ñuy tëgge ay sabar ak di nekk ci yenn yi. Loolu la, mais du dara, ndax làmb mënuñu koo xarab, mënuñu koo xeeb, ndax lu ñu suñu boroom defal sutura ci làmb mënuñu koo xam. Te Yàlla boole nañu ci ak ay nit yu baax. Seen télévision bi bokk naa ci ñi ci marqué sama apprenti. Waaw, ci ba muy door, ci ba muy commencé. Travers Lamine di TV, Lamine Seck moo ma njëkk a dëpp micro ci àdduna. Àdduna laa la wax, moo ma ci njëkk a dëpp micro, monument de la Renaissance. Mi ngi nekk ci combat Modou Lo Balla Gaye, nekkaat ci combat Modou Lo Eumeu Sène. Boobaak léegi nag ñu nekk ci bës mi nga xam ni mooy boroom yëf yi, mooy joxe ab cër. Foo nga xamante ni mos nañ koo sanc rek, ñëw naa fa def fa ay émission.
Macha Allah.
Waaw.
Mu nekk lu am solo. Massyla nee na turu Yàlla wu bënn àndut ak làmb. Massyla yàgg na ci ñaan Yàlla, yàgg na ci tur Yàlla, doon na donga daara, jàng na alxuraan, wax na ko, y a plus de 30 ans mu ngi ci alxuraan jeeg yooyu. Massyla turu Yàlla am bënn na léegi, tam na dëmm, wala Massyla dut na baaraam, wala sax léegi mu ngi sous-estimé li nga xam mooy làmb. Massyla làmb tax ñu xam ko, kon Massyla dafa bëgg a dut baaraam làmb.
Déedéet, Yàlla tere, dama am ay xarit làmb, yaa ngi sama xarit nga. Non, soo déggee max la loolu mooy làmb. Ñun làmb biñ doon def ak làmb biy xew léegi du benn.
Luy seen différence?
Langage yi.
Communication.
Communication bi. Da ngay dégg mbër muy fayee ko ay yaram, bu damay dagg sama yaram. Bu ma la dóoree embuscade, bu ma la def, maanaam yow day am yoo nga xamante ni da ngay, boo ci nekkee te xamoo ko woon, waaw, da ngay tiit. Mais mënuma sous-estimer làmb, duutuma baaraam làmb. Comme dam mooy li ma la wax, daa am loo ko xamante ni ñun suñu ay rak yoo nga xam ne dañoo jàng xam-xam di ñaan ci làmb. Ñun ay mag lañ léegi, làmb jàppatuñu, dañuy bàyyi ñooña ñu doxal.
Parce que Modou Lo dafa daanu.
Non, man Modou avant moo daanu bàyyi naa esat.
Mais combat Modou Lo bu mujj bi kon ñaanoo ci?
Ah, ñaanuma ci, loolu mën na nekk ndax Modou altine ak talaata la.
Yaa ngi Modou.
Waaw, mais xam nga nag nit su bëggee nii laa bëgg a ànde ak yow, ni mu bëgg a ànde ak yow noonu ngay ànde ak moom.
Loo bëgg a wax?
Daa am luñ doon ànd di ñaan, mu dem ba ci biir am lu ko dab, lu mu jaayante ak Yàlla ba Yàlla nangul ko ko. Li ma man rek mooy ñëw ñaanal ko Yàlla, Yàlla na la Yàlla may ndam, taxawu ko, dellu toog.
Lan moo ko dab? Comme yow sa tur Yàlla ni mu bënnee, Modou suufu yankem dafa bënn léegi, suufu yankem.
Waaw, parce que Yàlla daa bari ay bunt. Suñ borom dafa bari ay bunt yoo mën a jaar pour dem ci. Xañ na ñun yi ñuy def dëppootul ak yi mu bëgg, donte am na ci yoo nga xamante ni bëgg na ko te dañ ko koy defal mu di ko nangu, mais ci kaw lu tegu ci aw yoon.
Kon moom su ma la déggee, moom Modou Lo le champion, le roi des arènes, su ma la déggee, Comme yaa wax ni daana nekk léegi dafa am yoo xam ne daf ko bëgg, am yu am yu bëggatul. Kon moom maanaam dafa bëgg li ñuy wax nuuraay nuyu, maanaam lu leer, lu leer la bëgg.
Non, xam nga Moodu génnul alxuraan, génnul alxuraan, génnul sunna.
Kon yow da ngay ñaan leneen lu dul alxuraan.
Non, xam nga soo déggee man la génnul alxuraan, làmb mënu koo def, mënuma koo def te defoo yëfu ceddo. Déedéet, c'est impossible. Boo gisee man la dama bàyyi làmb. Boo gisee ma wax la loolu, boo gisee ma wax la loolu, dama lay jox rek benn exemplaire bu gàtt. Moodu bi muy jël roi des arènes, liggéey naa ci loo nga xam ne damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma ko saa borom Yàlla jéggal.
Lan nga def? Da ngaa suul béy wu deewut.
Du ma ci waxante. Xam nga lu tax du ma wax loolu? Borom bakkan la, te suñ borom dogal na ni moom ab jaam su tooñee dafa sañ jéggulu di jéggulu.
Da ngaa suul nagu deewut.
Yooyu yëpp doo ci am lu la leer. Day am loo nga xam ne da nga koy def ba noppi nag wëlbatiku tiit.
Kon yow da ngaa bokk ci ñi doon ren ni mbott yi wala?
Yooyu yëpp du ma ci waxante. Xam nga làmb dafa ànd ak xam-xam bu ñuul, te man dama laal ci ak ceddo
Ndax Kajoor ga de.
Pire et dire. Te daa am loo nga xam ne nag bu say at di dem fasatuma ko yéenee def. Waaw, ndax ndam déedéet.
Kon combat bi daal, su ma la déggee, da ngaa nax Modou Lo, da nga ko nax, da nga ko nax bii passé.
Non, naxuma ko, naxuma ko, mais bu fekkente ni wan làmb nañ nan daan làmbe, Muudu dina yéex a dégg décourage. Ah oui.
Kon Modou, da ngaa bëgg a wax ni kon léegi dafa bàyyi facette am carrément.
Non, déggoo li ma lay wax nii, Muudu bi daan bëree ak Muudu bii ñuy gis du benn.
Kon est-ce que Modou Lo jotul mu bàyyi làmb?
Duma ménagère am nag, bokkuma ci staffam. Ñaan lañ séq ak kóllëre, mais bàyyil nangam, defal nangam ci làmb, déedéet, loolu moom duma ko wax.
Sëñ Massila, duma la jël en tant que koo xam ni ñu bari bu nee sëñ Massila Diop lañ ci teg mooy Modou Lo, wala boo nee Modou Lo dañ ci teg Massila Diop, ndax yaa ko wax talaata lan ak altine. Massila Diop daan na ñaanal Modou Lo, Modou Lo yëkkati ay centaine de millions jox ko, wala Modou Massila ñaanal Modou Lo, Massila ci boppam génne xaalisam def ko ci Modou Lo. Ñaar yooyu dama bëgg nga leeral ma ci dara. Benn, Modou Lo la daan jox xaalis wala yaa jël sa xaalis da ko ci def?
Wax dëgg Yàlla, daf ma daan fay. Alxuraan laa tiim, wa ma shahidna illa ma alim na. Xaalis biñ ma mujj a jox, Papis xarañ loo moo ma ko jox, mi ngi ma ko joxee cité mixa, def ko ci enveloppe bu mag ba mu fees dell. Du ma ko wax lu tax ma koy wax. Damay jël suma alal def ci.
Combat bu mujj bi fay na la.
Yow tamit Moodu, lim ma defal sama ngénte, su amatee combat ma taxaw mu di ma fay, ma di ko ñaanal, ñaari góor juruñu ma.
Kon su ma déggee mooy combat bi mujj fayu la, moo tax ñaan nga demewut noonu de.
Bul ko wax, déggoo lépp kooku ndam Moodu, est-ce que dépassé nañ fay ak ñàkk a fay? Moodu lim am ci mbër, nit ñuy jël alal di def ci moom, lam leen won bañ ko koy defal, menn moom la ko Yàlla jagleel ci làmb. Keneen ku ko am ci làmb génnal wax.
Mais man dama dégg en tant que koo xam ni man moom ci xam-xam laay dox, wala maanaam ci information, du ma nettali nag, waaye lu ma dégg mu siiw. Dégg naa daal ñoo ni ku ñuy wax sëñ Mor mooy ñaankatu Modou Lo titulaire, ñi ci des ñëpp ay coxeur lañ. Loolu sëñ Mor men, sëñ Mor defe naa frère sëñ Cissé la, sëñ Mor.
Sëñ Mor Cissé. Waaw, man biñ ma engagé moo validé.
Sëñ Mor Cissé la validé.
Waaw.
Ah, kon loolu dëgg la.
Ah, moom moo validé.
Kon ñi des ay apprenti la.
Déet, Modou képp kuy ànd ak moom am nga xam-xam, bu leen dugg ci yooyu.
Nit ñee ko wax.
Barke Seyduna Muhammad, biñ ma engagé yóbbu ma kër Biram Ñing, damay tudd tur Jamaïcain moo ma fa yóbbu, Papis Xarañ Loo ak Pa Wadd ñoo ma fekk sama kër wax ak man, man leen li ngeen may fay da ngeen koy xaaj, Bu Muudu daanee ba pare ma ñëw jël si ko, bu daanoo ma compté waat seen xaalis jox leen. Papis ni ma d'accord nañ. Ñu compté lu dëgër, andil ma ko cité mixa. Bi ñu daanee ñu fay ma ba yokkal ma 60,000.
Bénéfice.
Modou Lo ci boppam moo ni Mor Cissé, Serigne Mor Cissé, ma la
Consulté ma ko, defal ma.
Xoolal ma ko entretien général bu fekkente ni, c'est-à-dire booba soo koy gisee mooy camp bi ma jógee pour ñëw foofu. Yaa ngi dégg ay wolof.
Yow rek lay déglu. Booba ca Balla Gaye nga jóge.
Kon bu dee xam-xam moom ñun dañ koo làq jël ko teg na li wax.
Entretien ba la bëgg nga ñëwoon ma ci ak Mor Cissé bi ngeen toogee, nga toog nii mu toog, ngeen def entretien exclusivité. Naka ngeen da ngeen doon ramlu wala da nga génnee ay xaatim di ko dagg wala nan ngeen defee entretien ba yéen ñaar?
Non, lañ séq loolu duma ko leeral ci ab télé, duma ko leeral ci ay wax.
Kon xanaa da ngaa ñëw rek ngeen waxtaan mun la dugal.
Déedéet, boroom xam-xam ku woote woo boroom xam-xam nit ni la bu la doyee doy na ma, bu la doyee lu ngeen waxaaleeg moom fay leen ko, doo wax jeneen wax. Man avant maa ñëw ci Modou marqué naa sama apprenti ci làmb.
Kenn dootul présenté.
Déedéet.
Xaatim nga dagg joxu sëñ Mor Cissé wala?
Déedéet.
Ramlu nga def.
Man xam nga dañoo ànde noo nga xamante ni day wërsëg ak sutura, day am deret yoo nga xam ni ku ñu àndal du am gàcce.
Njiglaay la, njiglaay la. Porte bonheur am nga daal, si je ne me trompe pas.
Moodu dama ñëw contre Ama Baldé, ma ne ko du ma dem stade ndax sama ngor mayuma ko ngir Zil Balde, ndax su ma lu ma am ci làmb grâce à Souleymane Balde. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ma ne ko nag félicitation, décourage Ama Baldé. Ma ne ko duma dem. Mu ne ma waaw, mais sécurité sa bopp bu baax. Woon ko ginnaaw dem. Mu daan ñëw, image yaa ngi fii ci sama téléphone. Contre Boy Niang numéro 2. Déedéet, avant maa ñëw stade dama ko fekk këram, ñu wax li ñuy wax. Ma ne ko maa ngi dem tànn cummikaay bi. Su ma demee tànn cummikaay damay retourné waat dem géej, bu làmb ji jeexee maa ngi lay fekkaat fii. Barke Seydina Mohamed.
Sëñ Massila.
Li ma lay wax.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Li ma lay wax nii, ba ma koy wax jogoye ngi ci biir fu muudu di takke ngemb mel ne Ibulaye nga fa, góor a soogo nga fa. Ma ne ko dama lay waxaat encore une fois félicitation.
Loolu mooy daan nga.
Waaw, ma ne ko maa ngi dem nag tànn cummikaay bi. Ma dem tànn cummikaay bi, def li may def, ànd ak Cissé, taalaat sama oto, dem géej, xaar arbitre tas làmb ji, ma ñëw. Dama lay nag wax benn mbir boo nga xamante ni lu dul deñ. Làmb ju ma préparé, ki ma koy préparé, ñu ànd préparé ci niñ ko war a préparé, man duma ko ñàkk.
Maanaam bu jëlee làmb ji 100%.
Yàlla fi ñu koy kañ ak fi ñu koy jaar ba yëg ko suñ borom xam mën naa ko. Téléphone bi neuf chiffres la. Boo la neexee bu ñu defee appel vidéo man ak yow, lan moo tax ñu war a mën a gisante? Àdduna lépp ay code la ak ay chiffres.
Mais da nga wax wax boo xam ne daf ma yéem, jàngkat nga, parce que da nga ni lamb joo xam ne dama ko préparé de 100%, duma ko ñàkk. Te man ma dégg ci alxuraan yàlla ni innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun Lam ca teg fa subhana allazi bi yadi malakutu kullu shay'in wa ilayhi turja'un.
fa yakun. Turja'una.
Léegi yow loola bu yàlla ne kun mu nekk, bu neexee mu bañ a nekk, yow nga ni boo préparé lamb ji day nekk 100%.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Kan moo wàcce listixaar?
Xaw ma ko. Kan moo ko wàccee?
Yonent bi moo ñu ko digal. Kaamir bii lu tax ñu mën cee seet?
Xaw ma ko.
Jàng nga tuuti arab.
Waaw, tuuti rek, tuuti tuuti rek, comme njàng gaay.
War ngaa xam fi'lu maadi, fi'lu mudaari, fi'lu amri.
Loolu grammaire.
Bu ñuy wax grammaire, Soo ko xamee loo boo kaamir boo ci seetalee nit, boo gisee day dee sax day faatu. Nit, doomu aadama, xam nga léegi damay laaj doomu aadama lan moo conditionné ak dundam ginnaaw bu Yàlla ak yonent bi paasee. Nit ñi ci lan lañ leen bind ak ci lan moo leen conditionné ak lan moo waral ngay tëdd guddi di gént.
Maa ngi la koy laaj. Rawaan nga ma bëgg a wax wala loo ma bëgg a wax?
Biddiw.
Biddiw.
Déedéet, déedéet.
Biddiw rawaan du benn.
Biddiw, déedéet. Biddiw mooy leeral mbiru doomu aadama. Rawxaan moo conditionné dunduk doomu aadama.
Moo koy contrôlé.
Chiffre mooy joxe tegtal ci doomu aadama. Àdduna ci ñaata jour lañ ko bind? Fii sittati ayaamin summa stawaa.
Juróom-ñaari fan.
6 fan.
6 fan, 6 fan di moins, damaa juum, 6 fan.
Lu waral loolu?
Moom laa leen laaj.
Doomu aadama, rawxaan moo conditionné dunduk doomu aadama. Looloo waral ngay tëdd di gént mu lay won sa destin ëllëg. Looloo waral nit di tëdd di gént naan gis naa làmb sàngam, gis naa nit faatu, gis naa nit falu, gis naa nàngam. Rawaan moo koy waral. Mooy waral nit di gént di sëy ak beneen doomu aadama.
Biddiw la.
Rawxaan. Tey da ngay gis nit, boo gisee nit ñun la rawaanam daw na, dootul daanaka amatul benn solo, buñ gisul ko mën a indiwaat rawaanam mook sero ñooyam.
Lan mooy différence su rawxaan ak tabian?
Tabi'a mooy biddiw. Ñii maa iyu, ñii naar yi, ñii hawaa iyu, ñii turabi yu. Ku ci nekk daa am lu la jig, ku ci nekk daa am loo nga xamante ni jigu la. Am na nit ñoo nga xam ne waruñoo sol lu xong, ñii waruñoo sol lu ñuul, ñii réew miñ war a nekk daa war a am ndox, ñii am ñoo xam réew moo nga xam ne dañ faa nekk mais warta am ndox.
Modou Lo ñaata biddiw la yor? Parce que benn moment da nga ànd ak moom muy daan, benn moment ñëwoo digganteem ak Sa Thiès mu daanu. Ban biddiw la ci, ban biddiw moo ko topp jour boobu?
Non, non, dama lay jox rek benn exemplaire. Modou Lo ak Sa Thiès bëri nañ ko, jeex na. Mais leet naa yi Modou Lo yor, bu leen Modou déggaleen, jàppal lii ma lay wax, man du ma waxal nit lu dul jikkoom.
Kon Modou déggalul gaay?
Non, li mu bëgg lañ ànde ak moom.
Mais lu tax yéen li ngeen bëgg ànd ceeg yéen?
Non, dama lay joxit beneen exemplaire bu gàtt. Dañuy bàkkaaru di wax képp koo gis muy ànd ak Modou Lo, Modou la fa indi. Nañu bàyyi wax boobu di sous-estimer ay doomu aadama, di yëkkati ay doomu aadama.
Naan kii ko suur laa kee day rogo jee roog.
Seydunaa Mohamed xam na ne ay kàcc la. Te as gor boo xamee ci moom sofaan sax war nga ko mën a nëbbal, ndax kenn ku ci nekk sa ay bopp war na la doy.
Mu nekk lu am solo.
Ndax kenn ku ci nekk ëllëg yow man xiyam bu ñu taxawee ci kanamu amaamallaahi, am na loo nga xamante nii buñ taxawee ci kanamu Yàlla, ban cër rek la Yàlla téye mu bañ a wax.
Xaw ma ko. Yow rek laay déglu.
Yawma naqtimu ala afwahihim
Wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum
bima yaksibuun. Cër bu mu ci mën doon suñu borom dina ko introsé mu wax. Waaye am na loo nga xamante ni boo naree texe suñu borom da lay dimbali ba du wax. Kon sutura soosu kenn ku ci nekk na ko nëbbal sa moroom.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Sëñ bi, dafa mel ni yaa ngi bëgg a tàng nag, parce que xam naa ni ñàkk nga, ma bàyyi la nga fomp tuuti soufflé, daggal ko mouchoir, parce que moom man xam naa ay affaire am, damay bañ mu aalu fii def lu mu wut a def, parce que borom xam-xam la. Mais daal Mara, li ma bëgg a xam mooy Modou Lo bi mu daanoo jour boobu.
Réew mi ñu nekk di Sénégal bari na lu ñu fi daan dogal lu bokkul ci làmb. Dañoo mënewul a wax, dañoo mënewul di def yenn yi.
Lu mu daan dogal lu bokkul ci làmb.
Du fi jeex. Fii bari na fi loo nga xamante ni dañ daan am ñu teg ci suñu tànk ba fay ko, te doomu aadama du ko dégg, te boobu concernant réew mi la. Làmb lu tuuti la ci li ñuy liggéey. Yàlla seede na ko ak yonent bi.
Modou bi mu daanoo, yaa ni bu àndoon ak man 100% ci làmb ji du daanu. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Modou bi mu daanoo, kon jël bi bettu la.
Wax dëgg Yàlla, bu dee damay wax sama teraayi bàmmeel, mënumaa bett. Xam nga lu tax mënumaa bett? Tey doo ànd ak nit muy wuti Boroom xam-xam boo gis muy ànd ak nit buy wuti day xam ne day am.
Buy ñàkk.
Buy ñàkk da koy xam.
Bu ko mënta ràññee rek lu dese nag doon borom xam-xam, loolu dëgg la.
Loolu moom maa la ko wax fii. Mais képp koo gis ci ginnaaw Muudu, pour ñu waxante dëgg, jël na alalam, jël na xam-xamam, ndamal Muudu ñor ko. Muudu ñàkkul ñàkkuk fayda di ànd ak waya waya. Loolu moom maa la ko wax fii, loolu man maa ko sañ a leeral. Leer na.
Leer na naññi. Modou, da ngaa bëgg mu continuer bëri wala da ngaa bëgg mu bàyyi?
Déet nag, comme li ma wax rek, ñoom loolu ñoom Ibou Diouf ñoo yor boobu décision ak bi Alaaji Biram Ñing.
Mais en tant que sa xarit ngay talaata muy àllarba, war nga ko mën a jox conseil?
Non, mënuma koo jox conseil foofu ndax joxuma ko dépasse nag. Làmb dafa metti te Muudu borom njaboot la te li ko yaakaar dafa bari.
À part Modou, ñaanal la toog keneen?
Déedéet, lu ma koy dee, man as gor laa su set wecc.
Sëñ bi nag, wax dëgg Yàlla, li naan benn jub bi nga yor boo ko watee kenn dootu la xàmmee. Sëñ Massyla daan ñaanal Balla Gaye, di ko ñaanal, di ko ñaanal ba ci yàgg mu ni daal sama mbokk jóg na, sama mbokk gox ko xam ni Tiwaawan la dëkk, mën naa ko tudde noonu wala Tayba, sama mbokk la, dootuma ñaanal kenn. Boo dajee Balla Gaye du am kersa?
Balla Gaye di nit ku baax. Ban kersa mooy dox sama diggante ak Balla Gaye?
Ak fi nga jaar ak moom.
Balla Gaye di kilifa, may kilifa. Balla Gaye jotewul ak man lenn laa lay wax fii. Bu ñu dajee stade dañuy toog, dañuy waxtaan. Balla Gaye di nit xam ràññe la ki xam ak ki xamul.
Ngeen seeq kóllëre.
Barke Mohamed.
Kon kay kóllëre gi nga seeq ak Balla Gaye moom war a seeq ak Sa Thiès.
Sa Thiès mënumaa wax ci moom lu ñaaw.
Moo tax combat mu lu nga neutre ci.
Déedéet, subhanallah, Muudu laa yéene woon ndam, su ma sañoon da koy dóor mu daanu. Làmb soo ci bañee juum, boo ci àndee kii wala ko ànd ak ci kee, yaa ngi indi ay polémique.
Macha Allah, am na solo.
Mbër ndam moo ko ñor, mbër xamul defet. Boo doonee kilifa nag jaboote ñépp, da ngay tëdd njaaxaanaay. Mais bu nee Muudu moom moo bëgg, ànd naa ak moom ci li mu bëgg, su bàyyee ma bàyyi, su continuer ma continuer.
Ndax bu jëndee bëggee Dakar.
Bu yéeg daanu.
Sëñ bi, yaa ngi dëkk Malika. Malika bokk ci gox wala dëkk yi nga xam dañoo marqué seen empreinte ren ci làmb ji. Général Malika fii lay takkee, ki nga xam ni muy Diop 2 ci gox bi lay takkee, Aline Sey Junior fi lay takkee. Du ma continuer parce que bu ma continuer mën naa bañ a matal. Massyla, tey ji xale yooyu bu nu sàkkoo nga ñëw pour ñaanal leen, pour taf seen ginnaaw, da nga leen di gàntu te nga dëkk ak ñoom?
Ku dul Modou Lo duma la ñaanal ci làmb. Ñooñu ay général sama rakk la, sama xarit la, dama koy conseil.
Kon bu ñëwee ne la ñaanal ma, doo ko ñaanal?
Non, bul ma xam nga man du ma wax di weddi sama bopp. Général li ñu séq du ay séquñu ñaan, dañu may wax dëgg te Yàlla tax. Ñoom bi ma déclaré ni ku dul Modou Lo du ma la ñaanal.
Ñaan la wul la.
Dañ ma dañoo noppalu, ñaan loo wuñu, mais teewul gox bi ñu représenté lu ma man di am ñoo am indi ko ci gox bi moo ma gënal.
Yaa ngi jàpp seeni combat?
Ci ban fànn?
Social.
Waaw, buñ ñëwee.
Ku la sollicité daal nga dimbali ko.
Waaw, li ma ca man ci sama wërsëg ma yëkkati jox la.
Sëñ Massyla, ñu bari dañ ni fédération dafa organiser woon li nga xam mooy drapeau chef de l'État. Ngay icône ci làmbu, di kilifa, di autorité. Mu doon xaar bés ba nga sañse ba rafet comme na nga ko daan defee, ñëw toog ci kaw tribune bi loge, génn sa kalpe di baatere comme ni nga ko daan defee, te làmb ji drapeau chef de l'État final ba gisuñu la. Lu waral loolu?
Waxuñu ma ko. Beneen bi.
Ak ni nga toll ci réew.
Waaw, waxuñu ma ko. Beneen bi ci toppit mooy làmb moom dootuma ñëw arène nationale bu ànd ak li Yàlla dogal. Làmb moom bàyyi naa ko, wax dëgg Yàlla.
Bu la invité doo ñëw?
Barke sëñ Mourtala mi may yaakaar, xanaa xew-xewu diine, mais pour làmb bàyyi naa ko.
Mais Lutte TV Events moom di nga ñëw moom. Bu bës di organisé King Fahd wala Radisson.
Waaw, xam nga loolu bokkul ak làmb, loolu cérémonie la.
Nit ki yëg la, jox la invitation, woo la téléphone, yim ko def yëpp moo ma woo. Ma ñëw, ñu joxe trophée bi, ma jeexal ñibbi. Wax dëgg Yàlla, la neen nekku ci waaw, loolu moom.
Daaw nga gis ne Lutte TV Events bi ñu jox Baye Ndiaye meilleur lutteur de l'année, meilleur promoteur du moins, jox ki nga xam ni mooy Franc Ndiago meilleur lutteur de l'année. Ren ñu ngi koy waajalaat. Massi la en tant que koo xam ne acteur la wala koo xam ne borom xam-xam la, tey ji bu doon def choix am wala li nga xam ni macha Allah mooy pronostic am ci ñi nga xam ni ñooy meilleur lutteurs yi passé ci at mi wala meilleur promoteur, kan ak kan la koy jox?
Maanaam bu nekkee promoteur, chaque promoteur bi nga xamante ni moo tëgg le roi des arènes, kooku day am 1000 chance pour jël ko. Non, déggoo, man dogaluma, defuma soit damay wax sama analyse. Mënoo ki tëgg le roi des arènes joxuñu ko ko, buñ ko joxee kaneen kooku xañ na ñoom la tax ñi ko koy jox ñoo xool li tax ñu ko koy jox.
Mais ki tëgg mbay guy gi ak ñang baalo nag, combat boobu neexoon na de.
Jàmbaar kooku lu ne lu mu amul tey, même bu nekkul sax ay meilleur promoteur, lu mu amul tey ci làmb suba dina ko am, ndax xale bu yaroo joxe ab cër mën naa am lu ne ci àdduna.
Mais ki tëgg Tafa Mbër ak ki nga xam ni mooy ñaabu ndaw, combat boobu di combat espoir, mu tëgg Reug Reug Boy Niang, tëgg ay journée yu extraordinaire ren, kooku noo ko nar a def?
Kan la ci? Makan kooku ñoo bokk menn maam, kooku mat kan na emprunté am def na li mu war a def lépp. Mais ba tey li ma lay man di wax rek, c'est-à-dire couronne roi des arènes, ki ko tëgg bu nee roi, roi c'est le roi. Loolu moo ma ci xaw a jaaxal. Bu nee meilleur lutteur nag, jàppal lii ma lay wax nii, bu fekkente ni dañuy waxe rek ñu wax analyse, meilleur lutteur moom Emilia François Gomis la. Logique.
Mais ki tëgg roi des arènes noo koy def?
Ki tër roi des arènes, roi des arènes ki ko tër, Franc da koo tër. Ku daan Eumeu Sène.
Roi des arènes Sa Thiès la, Sa Thiès kay.
Déedéet, déedéet.
Eumeu Sène, Sa Thiès ko.
Sa Thiès kat.
Eumeu Sène moo daan Sa Thiès.
Sa Thiès kat moo ko daan.
Sa Thiès kenn daan.
Eumeu Sène a ko daan. Eumeu Sène mi ko daan, nu Franc def ak moom?
Ay loolu ay schéma la, non, loolu ay schéma la.
Bu ñuy jël nag.
Non, schéma yooyu moom bu ko wax.
Xoolal, bu ñuy jël roi des arènes, bu fekkente ni dañ koo teg ci problème mu ñàkk a daanu, kon dañ naan Franc moo nekk le roi des arènes. Mais actuellement le roi des arènes ni muy doxee ci arène bi nii, Sa Thiès la.
Yow banaliser nga affaire Sa Thiès bi trop, maanaam woyofal nga ko lool daal. Woyofal nga ko comme xobu tàndarma.
Non, analyse, mais bu dee da ngaa bëgg a dégg-dégg pour Sa Thiès, wuy ma, Sa Thiès giñ ñaa ci Seydina Mohamed, su ma ko woose woon mu ñëw wuy si ma.
Mais ça ne veut pas dire que ni.
Lay jox exemplaire comme boo fekkee xam nga analyse bokkul ak wax li la neex. Ki daan roi yaay roi. Sa Thiès moo daan ñi fi man ñëpp.
Waaw, mais comme roi des arènes toog na ay at daanu, ren ñu tër ko. Mais ku ko tër kay normalement mooy meilleur lutteur de l'année.
Da nga ma ne sama roi des arènes, sama kii. Meilleur lutteur sama choix man la, mais bu fekkente ne roi meilleur lutteur la, kooku amul choix, Sa Thiès lay doon.
Sa Thiès nga ko jox kon.
Non, moo koy doon. Ki daan roi mooy roi.
Kooku nga ko jox kon.
Waaw, yow.
Teggi nga Franc bi léegi.
Waaw, kon yéen comme ñun ñooy wax roi des arènes c'est nii wala c'est nële, mais Yàlla xam na ni man ci li ma jàpp mooy Franc sax gëmul ay meilleur lutteur, Sa Thiès gëmul meilleur lutteur.
Mais dafa neex nag nga bëre ba at mi jot ñu woo la décorer la Radisson, sa nawle yëpp toog ñu la yaar roi des arènes, loolu yo yaay meilleur lutteur, loolu nag rafet na.
Ba tey d'accord naa. Bu ngeen ñëwee ci nag chroniqueur yi, Pala Diop mooy meilleur chroniqueur.
Alaaji Pala ma jama.
Waaw.
Moom nga ko jox.
Non, mooy meilleur chroniqueur. Pire et dire, maa toog di ko déglu 86 ba léegi ci làmb la ma fekk. Maa la mën a wax làmbi démb, maa na wax làmbi tey.
Maire micro central koo koy jox?
Maire, ah, maire micro central Baye Balla boobu laa koy jox.
Baye Balla du kooku reporter la.
Man moom laa ko jox, mooy sama maire kii.
Mooy sa choix.
Waaw.
Am nga ci droit. Léegi da ngay xeex Serigne Mbaye quoi.
Waaw, non, Baye Balla, Baye Balla bu.
D'accord.
Waaw, géwél VIP kay moom laa koy jox.
D'accord, amul problème.
Waaw.
Macha Allah, Massyla, daa mel ni àgg na ci cappaandaw gi, waxtaan waa ngi neex, macha Allah. Ma bàyyi nga waajal, wax ma nan ngay waajal sa gàmm.
Non, dama lay wax benn affaire, damay wax Xaadim Anta Seck mii am lu muy xel ñaar. Gis nga lii ma lay wax nii ci làmb, Yàlla seede na ni Paala lépp lu mu chronique du changé.
Xaadim Anta Seck d'accord.
Na dem. Xam nga Xaadim Anta Seck fi mu ne lim la mën a wax ci làmb mooy YouTube la mën a dem wala Google. Man damaa fekkee.
Xaadim Anta Seck mooy génn defet yi, diw ñaata defet làmb.
Waaw, man dama xam nga yooyu moom day wax. Moom làmbu tey, ñoom làmbu tey lañ fekkee. Man 86 ba léegi maa ngi ci làmbu. Waaw, kon Paala lu mu la wax ci làmbu du deñ. Meilleur chroniqueur Pala Diop la. Yii xew nag bokkul ci làmbu, maa la ko wax fii de. Non, niñ koy analyser, xam nga làmbu.
Yow nag daa mel ni camp yee moom, xaw ma nu mu demee noonu, mais camp yee moom daa mel ni dañu laa duggul quoi, ay Fadam tout sama gars yi ay.
Non, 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 wuy ma, wuy ma.
Waaw, damay laaj rek.
Non, bul tudd kenn, dag ma laaj sama choix, ma wax sama xalaat. Fadam moom non, bokkatul ci ay affaire u Mor chroniqueur. Fadam non, marqué na apprenti. Xam nga lu tax? Ñun da nekkoon na ci làmbu, génn ci, ñëw fekkaat nu ci, def ci loo nga xamante ni képp ku ci am xel, boo jaaree fi mu jaar, mën ngaa atteindre sa objectif.
Léegi nooy def loolu lambalo?
Kan la ci kan?
Lambalo ak docteur Sil, noo leen def?
Waaw, mais yow dama lay jox rek benn exemplaire bu gàtt. Tappel Pala Jóob, lamb yim chronique nga seetaan ko. Prince Lac de Guiers, non, da koy wax da nga naan mais Paara daa bëri lamb ji.
Mais Pala bëri mbër la.
Non, dama lay wax nii, li ma lay wax nii du ay caaxaan de. C'est que mbër mi man ne lii mbër mi am na ne boo ko sëqee ne déedéet. Gis nga xam-xamu làmb ci jour bi ngay toog, man mbër mu ne billaahi wallaahi tallaahi, ña combat yu ci taxaw, bu ma jëlee sama xam-xam teg ko ne mën naa laa wax ni la mbër mi lii lay bëre si, lii su ko bëresee lii lay am. Xanaa xamoo ñang baalo mbay guy gi. Gis nga mbay guy gi, loxoom bii su ko yooroon ba jàpp ngembal ñang baalo, ngeen gis lu kéemaane.
Yow bëri nga combat ba di.
Ah, làmb yow, li ma wax nii du ay du. Waaw, gis nga Modou Lo mi ngay wax nii, contre Sa Thiès bi ko Sa Thiès ërtalee, dama ko noon Sa Thiès bu la ërtalee, reculer, génn jéggi saako yi. Su la ërtalaatee, mu leer na la ni ërtal na la ba sexal la tànkam bi, arrière tuuti.
Bañ ko affronté.
Soo ko bàyyee, maa mën ko day dutewu 2 minutes, maa mën ko suñ ko bëree, loo bëgg a def da nga koy def, mais jikko ja.
Daa pànk, daa pànk, mu def pànk.
Barke Xaadim Rasool mi ma yaakaar àdduna ak alaaxira, contre Boy Niang, dama ko ni Boy Niang ci sa tànk yi la jëm, mun ma su ñëwee ma mbaar ko.
Yaa bëri làmb jokkoon.
Non, mais mbër mu teg yow dem de, maanaam mbër mu ne.
Da ngay xam facette am.
Da ngay xam ni mbër mi kii lii lay bëri si. Sëriñ day am foo nga xamante ni fexeel ba ki ngay àndal bu ñu ko jàpp. Mbërum làmb ñetti sëriñ doy na ci: sëriñ bi fas, sëriñ bi fecc, sëriñ bi so non bi gëlëmal, mooy bi gis guddi, doy na ci. Mais tey chroniqueur yombul.
Ak fi réew mi toll.
Waaw, am na nag koo tudd muy aboo fiiw, kooku am na xam-xam. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko, duma fen, xaw ma ko.
Xamoo docteur Gilles?
Barki sëñ Mourtala, xaw ma ko, duma fen.
Docteur Jules mooy chroniqueur bi nga xam ni moo nekk Lutte TV, di nekk ci le rendez-vous bu Lamine Seck bi, moo ko tont di invité, moo di ànd ak tont Assane Bële ak MTA ak kii mooy def di live yu am solo yi nga ne xamoo ko.
Man aw ma dugg seet, néew ma live ma ci, seetaanuma ko. Bu ma la waxee ni la aboo fi, xam nga lu tax ma xam ko? Daf may woo téléphone, ma di ko conseil. Xam naa sax boo saaganul moo koy jël. Ah waaw, mën na koo jël ren, mën na koo jël.
Kon mënuñu xaar Serigne Massiré Diop ca cérémonie ba, incha Allah.
Buñ ma ko waxee.
Non, dañ la ko wax, dañ dem seetaan ndax ca nga bokk.
Waaw, non, dama lay wax rek, buñ ma ko waxee dinaa ca ñëw. Luñ ma boole bokk naa ca, luñ ma boolewul bokkuma ca. Mais bu ma lay wax ni la pom comme tey par exemple Paala moom, xam naa ne du ngeen koo jox ndax da ngeen naan mag la, waaye moo mooy chroniqueur 2026 Paala Diop la, mais xam naa ni abo fi ngeen koy jox.
Ñun duñ ko joxe, internet yi wala ñi voté ñoo koy joxe. Ñun suñu yoon nekku ci. Ñun moom mag yow ñoo ci bokk yam. Ni ngay voté, xarimante di ko voté, Serigne Bay noonu lay voté, Lakaram noonu lay voté, Biram noonu lay voté.
Xaadim Antam yi boo ko doon laaj mun la aboo fiw mooy gañe.
Loolu après dañ ci xam dara. Léegi daal sëñ Massila daal, li ma bëgg a xam, à part
Man mboolem ñi ma dégg ñëpp aboo fiw lañ wax de.
Lan nga bëgg a wax lu bokkut ak loo xam ni maanaam naroon nan ko wala mu nekk sa xel, ma bëggoon ko wax te tudduma ko, loo bëgg a wax?
Non, di wax di sant Yàlla, di wax ñi réew mii ñu nekk, li tax mu mën a doon am réew mooy jàmm. Yàlla nan Yàlla jëmbatal jàmm te Yàlla tàppe suñu xol yi. Am réew, li tax ñu naanum réew mooy li tax réew mu man faa nekk mooy jàmm.
Jàmm.
Te ñun ñii nga xam ni ay boroom xam-xam lañ, nañ moytoo tiital askan wi ci gis naa nangam wala nangam day xew. Jàng nga, xam nga kuy tappale ak ku tappalewul. Ana laysa huwa.
Dëgg la, maanaam mën na jóg gis fekk na du yow.
Kon man loolu lay gën a nañ ko moytandiku di tiital nit ñi, nangam day am, accident day am, réew mi day def nii, réew mi gaal gi ñun ñépp ko bokk. Gaal nag boo ci nekkee di ca def sofaan, boo jàppee ni da ngay mucc, da ngay nax sa bopp. Ñun ñëpp mënuñoo daw, ay nationalité sénégalais leen yor, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Politiciens yi nañ ñu yërëm te xam ni nit ku ci nekk contrat bi dox sa digganteeg sa boroom di nga ko wuy ji, ndax Yàlla mooy wax ni xalaxal mawut wal xayaata dunya liyablukum ayyukum ahsana amalan. Bu ndi woon loola daa doy. Léegi bu Yàlla ne kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram, mais yow loolu sax soo ko déggee, yow sëñ Bay, lan nga war a def? Mooy man lan lay xëy di gàdd ay micro ginnaaw dara, lépp dafay jóg ba mu des jalla jalaaluhu. Yàlla ni man Yàlla rek maa fi dul jóg, maay ponkal mi nga xam ni buñ tàllalee wa samay saatil kursi mooy seesub Yàlla boobu. Yàlla nee na du ma fi jóg. Ana Senghor? Ñaata président ñoo dee? Ñaata ministre ñoo dee? Lan lañ mën a wax ñun ñi ne ci kaw suuf? Lañ ñoom lan lañu nekkee? Amul ku fi nekk éternellement te doo fi jóg. Liir bi juddu biig, responsabilité mi ngi ci président bi, suñ borom dee ko laaj. Lépp lu fi waaye di woote, na nga ko woote ci aw yiw, te nga xam ni Yàlla mi sàkk bakkan moo gën a soxla bakkan. Fii àdduna toll, képp ko nga xamante ni suñ borom daa def ci yow dara, war ngay woote ak dal tey ñaan, te ñu bañ a xool suñu intérêt, bañ a xool suñu intérêt njaboot, nañ xool intérêt suñu intérêt bopp. Boo demee ca xaddisul xudsi, Fa'rifu xabla in ta'budu wa in lam ya'rifu kayfa ta'buduni. Na nit ñi dem defi loolu ngir ñu mën a xam Yàlla. Jaamu Yàlla dafa bari, mais Serigne Mbaye, lii di xew nañu ko bàyyi, di xas ay gor ci ab internet, di weer ay gor ci internet, di ci saaga suñu kilifa diine yi. Ku ci tiitul amoo xam-xam. Te ñun suñuy at mi ngi bëgg a bari. Mag ñi luñ daan régler guddi lañ koy régler. Fii bari na loo nga xamante ni bu fi daan am, bu Tiwaawoon wootee, Njaasaan woote, Cene ba woote, buñ ak koo mën a doon, buñ la woowee loo jàpp da nga ko bàyyi. Réew mi soxla na ak toog waxtaan. Da ko war a laaj. Xam nga lu tax? Day am loo nga xamante ni ñun réew mu ndaw lañ yor. Am ñoo nga xam ni amuñu métier, dañuy xëy di wut lu ñu suturloo. Am ñoo xam dañuy xëy ba noppi door a mën a dem bu ñemee envoyé dépasse. Kon kooko réew ma bu amul jàmm loola du ko man. Di sant Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd bi, di wax ni lépp luñ fi wax mu dëng, ñoo ngi ko jéggalu. Lépp luñ gàmm gi nag, ni ko yonent bi diglee rek, na ma koy defee ci sama kërug bopp, na ma ko fay defee, dundal fa sariya, dundal fa sunna, jàng alxuraan. Doomu aadama bi nga xam ne nag lii may wax nii, na ngeen ko dagg ngeen dugalal ma ko TikTok li wa ci laahil karim. Am na doomu aadama ju toog mënta jàllale kaasub meew, Yàlla jox ko teraanga ju dul jeex. Am doomu aadama boo nga xamante ni téléphone am la yor, lu mu gis sinap ko ci lekk gi dugal ko ni aywa ñu bernde, wala may gis ñuy jox aw yàpp wala yëkkati di jox nit ki naan ko am lekkal. Xanaa dañoo fàtte Yàlla. Am na ñoo nga xamante ni amuñu ko, Yàlla jagleelun ko, jagleelun ko. Kon Yàlla yow mi mu ko jox, boo lekkee ba suur sa xel daa war a dem ci kul nafsin saa'iqatul mawt. Alors nga di ko sinap, di ko dugal, di ko defee noo nga xamante ni day am loo nga xamante ni su yàggee sama yenn mbokk yi den am ci ñun dëgg, te ñun askan wi su boobaa ñoonu ko yóbbe. Li ngay lekk ci sa biir jërul sinap, xewul woon. Gàtt fan gi waral nii dee na kañ la lu ko dalan, loolu rek moo ko waral. Bët ak làmmañ, yal nañ ci Yàlla musal. Sëñ Blaat Mbàkke dafa wax ne bor moole bu na lañ mën a dabu ba mu des bu gémmañ. Gis nga wax su waxee, làmmañ su waxee, wax na lu dugal, wax na lu la yeewi. Nañu moytandiku bu ñu demee Tiwaawoon di sinap, di génne lekk yi, di génne naan yi, ndax am na ñoo nga xam ni amuñu ko. Li la Yàlla jox, Yàlla joxu la ko pour ngay puukarewu. Sa moroomum julit sax boo toggee tey, boo soppee cinte moom amu ko, boo ko xeeñee te mayoo ko ca, am nga lu la ca sariya teg. Léegi nag dañ koy wili pande sol nu ma neexee kala santé bi. Maodo kala santewul, Bamba kala santewul. Ñi koy def ñoom nañu xool ñooñu ñan la. Ñooñu dañoo liggéey ba suñ borom nangul leen. Lii xew léegi nag manifestation la yoo nga xam ne jàllul te du baax de. Nañu moytandiku ci yooyu, nañu dimbali ci yooyu. Man de maa ngi ñaan ci darajay rasulillahi, képp ku ñëw sama kër, sinap loowu ma la, photo loowu ma la, vidéo wu ma la, ndax képp ku Yàlla jox teraanga muy dem ci sa poos kenn du ko yëg. Ginnaaw ku Yàlla jox teraanga ngay def sa poos doo ko yëg nag. Poña tiitim àdduna mii nga xam ni àdduna medd la, amul njariñ, nga teg ak lekk nga dugal ko TikTok bi, am doomu aadama nga xam ne Yàlla dogal na bu ñu ko gisee seen xel nekk ci te mënuñu koo am. Loolu àq la, yal nañ ci Yàlla musal. Di wax ni Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallama lil fatix lima uxliqa wal xaatix lima sabaxa nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaaril asimi. Di wax jërëjëf.
Jërëjëf. Mu ngi noonu kon mbokk yi, Serigne Massila Diop laa jël si woon, suma xarit, mu nekk ku baax. Su ngeen gisee ni ñuy communiquer, ngeen xam ne dama am ci moom sañ-sañ, comme moom ni mu am ci man sañ-sañ. Dañuy tëdd bu guddi, man ak moom, di waxtaan appel vidéo, parce que sama nit la, Yàllaa ma boole moom. Ma di ko ñaan Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak jàmm ak sutur ak tawfeex ak taysir. Bamba Xarim Anta Seck, sama accompagnant ci émission mag bi di Taxaw Seetlu. Biram moo nekkoon suñu chauffeur, moo ñu indi, waaye Lakram moo nekkoon le cadreur. May santaat baax suñu directeur programme Lamine Seck, di nuyu le directeur général Aboubacar Diallo, PDG Ibrahima Faye Bës ak ay collaborateurs. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission mag boobu li Taxaw Seetlu. Ñu du leen jox dig daje ba àllarba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba? Déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane waay. Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre, dajale ba am 1 milliard 89 millions de francs CFA. Xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex, dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk, te it dundu dongo yi du taxaw benn yoon. Déglul, Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay carreaux pour yéen ñiy tabax. Ngeen di jënd carreaux yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki te duñu yelwaan benn yoon. Bu ngeen bëggee carreau de sol wala carreau de faïence ci dimension bu ngeen ko mënti soxla, carreau yu am qualité, baax, rafet, dëgër, dimension yu mag ak yu ndaw, 120 wala 280, à des prix défiant toute concurrence, mën ngeen a jënd carreau yii ñuy jaay. Jàpp leen ne benn carreau bu ngeen jënd, bokk ngeen ci li dundal dongo yi ca daaray Kokki, ndax waañ wa weer ak morom ma 89 millions de francs la ñuy dépensé. Kon léegi bu ngeen dee tabax, bëgg lu baax, lu rafet, lu dëgër, lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba, xam ngeen fi ngeen di dem. Suñu showroom mu ngi ci Diamniadio. Ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22. Te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee, ñoo la koy livreel te doo ci fay benn dërëm.
لك من قبله من القرون.